Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Président Ousmane Sonko war a jàkkaarloo tey ji ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr, mu nekk procès viol boo xam ne kii di Adji Sarr daf ko tuumaaloon kii di président Ousmane Sonko. Coow li si am yëpp bari na. Tey jii nag ñu war a jàkkaarloo kii di président Ousmane Sonko, tegoon ay sart kene nag buñ ko ko nangulee dina wuyu si bile procès, mais buñ ko ko nangul nag du wuyu ji. Démb ba tey nag coow laa ngi bari, jóge na Ziguinchor ay 19 heures dem Dakar, wala dafa toog Ziguinchor boobu ba léegi. Waaye lu si man di am fële sa Dakar moom, cité kër góor gi nekk kër président Ousmane Sonko, comme dab rek ña ngi ko feesal dell ak ay takk der, daal di koy wër noo ndomba moom këram kii di président Ousmane Sonko. Mu nekk ay sart yoo xam ne tegoon na ko nag, waaye dafa mel ni sart yooyu nag dafa mel ni si li ñu gis moom, est-ce que nangul nañ ko ko moom mii di président Ousmane Sonko pour mu wuyu ji bile procès. Fële sa tribunal bu Dakar nag jot nañ ay information que ne kii di Adji Sarr moom ak maître El Hadji Diouf nekk avocat, ñoom ña nga toog di xaar kii di président Ousmane Sonko. Moom Adji Sarr ma nga sa biiru tribunal ba di ko def comme ni nga ko doon defee, sañse ba jekk, di door ay sinaabam di envoyé moom Adji Sarr. Mu nekk nag mbir mu doy waar loolu lu ni mel. Tax tey kii nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko dina wuy ji am déet, lu si man di am dina leen toppal information yi ana fan lay mujjee procès bi nga xam ne nag bari na coow loolu loolu loolu, président Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Waaye mbir yi daal tey jii moom lépp dina leer.